Kawteef Ndakaaru, manifestation yi daanaka mën naa ne fépp ci doxi Ndakaaru, ci gox-goxaat yeeg yépp rek, daanaka mën naa ne fépp a ngi boy. Voilà, takk der yi ak manifestant yi ñu ngi ci mbeddi Ndakaaru yi di dàqante. 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar, di siyaare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yi nga xam ne dañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa diaspora bi. Voilà, mbir mi lan moo tax tey manifestant nekk ci mbedd yi di boyal, fu romb rek mu boy? Voilà, c'est parce que lan la mooy ki nga xam ne ni moo di président bi de la République. Gis nañ ne wax dëgg Yàlla dellu ginnaaw gi nga xam dafa mel daf koo dellu ginnaaw ci maanaam ñu bari jàpp ni lii nga xam ne ni moom la wax wala li nga xam ne moom la bëgg ñu dogalal ko mooy puusalaat ko wala mayaat ko pour mu toog. Léegi nag loolu ñu ci ëpp ci population bi dañoo nanguwul. Daanaka ñu ëpp ci population bi kontaanuñ ci, nanguwul, d'accordul. Moo tax tey nga gisati wala mbedd Ndakaar yu mel ni wala fu foo xam ne ni foo romb rek yaa ngi gis pneu yi, wala yaa ngi gis booy yi, wala fu ñu taal dem fa ca des. Wala policiers yi nag bàyyiwuñ leen ci benn yoon, ñu ngi dàqante ak ñoom ci mbedd yi. Voilà, lii c'est parce que lan la mooy gis na waxoon nañ lii yëpp, waxoon nañ ko ci ay jamono ci ginnaaw. Waxoon nañ ni borom xam-xam yi wax nañ ni maanaam lii nañ ko teg ci suuf. Voilà, xeltukat yi tamit noonu, voilà, ñi nga xam tamit dinañuy xalaat, seen xalaat yaatu lool. Waxoon nañ ni lii yëpp nañ ko teg suuf. Démocratie nag Sénégal, ku nekk xam na ni fi mu toll ni wax dëgg Yàlla dafa nërmeelu. Gis nañ ne nag réewu Afrique yi, yenn réewu Afrique yi ñu ngi xool Sénégal di leen may gët ba xam ñoom fan la ñuy mujjee. Ndax xam nga sa Afrique daanaka mën naa ne bari na ci ay réew yoo xam ne démocratie amatu fa. Lan moo tax coup d'état yi nga xam ne yaa ngi koy gis ci seen réew yooyu noonu? Lan moo tax jaay doole yi nga xam ne yaa ngi koy gis ci seen réew yooyu noonu? Wala politiciens yi nga xam ay africain lañ, bëgg nañ nguur ba maara day taali, nga xam ne chaque jour saa su nekk rek tubaab yi di am ndam ci suñ kaw, saa su nekk chaque jour tubaab yi di ñu nax. Ndax tubaab yi occidentaux yi da ngay gis ni ñoom daanaka mën naa ne ñoom lépp lu ñu diglanteeg seen askan dañ koy def. Voilà, moo tax daanaka en général da ngay gis ne maanaam ñoom suñu demee ba mu leer na ñoom mënatul, dañuy wàcc jox keneen mu yéeg. Loolu grandeur la. Mais Afrique nag politiciens yi bari na ci réew Afrique yoo xam ne nii ñoom amuñu grandeur. Voilà, moo tax chaque jour saa su nekk ñooy dellool seen réew ginnaaw. Da ngay gis ni maanaam tey dañoo war a dem ba toll ci cëppaandaw war a wàcc, nga gis ni maanaam dañuy jafanduwaat pour maanaam toogaat. Lan moo ko fi jar? Voilà, image lan moo gën a rafet ci image mooy nga dem ba jeexal, mu leer na jeexal nga, nga daati am grandeur, daati bàyyi. Loolu da nga mën a féex àdduna bi yëpp, da nga mën a libre. Est-ce que yéen a ngi xalaat, yéen ñi nga xam ne nii ay politiciens ngeen, yéen ñi nga xam ay président ngeen, bis dina ñëw voilà ay coup d'état am faneen ñu leen di woo pour ngeen mën a ñëw foofu noonu di arranger? Ndax soo defee lu mel nii tey jii ba askan wi taxaw ni loolu du ci dal, léegi nga delluwaat ginnaaw, nga demaat maanaam ba jëmmi jamono nekkatoo président, nga war a dem di arranger ji ay réew yoo xam dañuy coup d'état, ndax bu boobaa ñooñu noonu duñ am ay baat yuñ la sànni. Loolu jar na sóor bu baax a baax a baax a baax. Politique dafa am foo xam ni foofu lay yem. Voilà, maanaam comme footballeur bi tey am na foo xam bu fa tolloo dootul man, day bàyyi jox keneen mu yéeg. Noonu la demee.